Rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf mbokk yi seetaan Diiné Ji TV, mbégte kontaante saa su ne. Ci ni ma ko waxee sànq rek ci émission yi nga xamante ni lépp rek day ñëwal tournée yu am solo yi nga xam ne al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi mu ngi koy amal ci gox goxaani. Ginnaaw bu ñu jógee ko Fuuta barki démb ak Njaay, conférence yu am solo ya ca diggante Jolof jàpp fi nga xam ne moom moo di ca biir Fuuta, bokk ci Ranérou, waaye naka noonu itam war xoox, naka noonu itam Wuro Sogi, Taïba Ngayeen ak fi nga xamante ni mooy ta waaye Mogge, di dëkk yu am solo yoo xam ne oustaz def na fa ay waxtaan yu ama am solo. Noonu nag la koy wéyalee fii nga xamante ni mooy di ci diwaan bu Saalum, ci fi ñu dippee wàllaa dex, ndax bu ñu ne Saalum yaatu na lool, mën nga wax côté Kaffrine bi, waaye wàllaa dex nag bu ñu ko waxee moom mooy nga génn Kaolack jéggi Pont Noir, moo xam da ngaa jël yoon bi jëm Kaarang, bu la neexee itam nga continuer tuuti boo eggee croisement Thiawandou, bu la neexee jël Kër Madiabel bi, bu la neexee jël it Ndofane bi. Foofu nag la programme yi war a am diggante le 1er janvier wala le 2 janvier, incha allahu rabbi fa lañ koy def daanaka ba janvier bi yëpp jeex. Suñ ci noppee doo ko dellu si waajal nag février bi ci gàmmu gu mag googu nga xam ne moom lay amal fii. Ginnaaw Mbaylaar ñu ngi fi amal beneen dëkk boo xamante ni ñoom itam macha allah seen programme bi damay faral di wax ni bokk nañ ci ñi nga xam ne oustaz daf leen a beral loxo, ndax temps bi mu fay def bariwul dëkk yi muy ñëw def fa yenn temps yi. Kon ñoom am na lu ñu doon ci Cheikh Mouhamadul Hadi, am na cër boo xam ne am nañu ko ci moom ba tax mu leen di jox yenn temps bi, ndax bu ñu fay dem maa ngi koy seetlu dañuy teel a yegg, su ko defee añ ba noppi, duñ añ rek dem conférence bi, waaye dina toog dallu tuuti doog a dem ci programme ba. Su ca jógee ko day dellu siwaat ci kër gi toogaat, fa lay nekk, fa lay nekk, fa lay nekk ba guddi gi sori. Kon am na cër boo xam ne jox na ko ñi nga xamante ni ñooy waa Kër Seet Gueye. Maa ngi ciy nuyu waale Alaaji Fall la tànk may continuer. Ma tey nag maa ngi fi am ñaar, mu di suñu baay Ablaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, waaye di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm, di la bàyyi ko nuyu wanteeg auditeur ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan Diiné Ji TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Cheikh, ñu ngi lay fay nuyoo, di la siyaara, di siyaare ñuy bokk jotaay bi, dañuy siyaare sëñ bi, di la wax ne ñu ngi lay dalal, di la tàggat incha allah.
Naka noonu maa ngi fekk Sëriñ Moustapha, yow itam maa ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, ñaanal la jàmm, bàyyi la nga nuyu wanteeg téléspectateurs yi.
Macha allah sëñ Cheikh, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki Diiné Ji TV ñu koy seetaan si àdduna bi ak si biti àdduna bi yëpp, di ndokkeel bu baax kilifa gi Cheikh Mamadou Hadi, di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Naka noonu Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jaajëf. Ginnaaw na yooyu am solo yi, Baye Ablaye, yow lay jox question bu njëkk bi ñu jëm ci programme bu am solo incha allahu rabbi, mu war a nekk le 9, le 10 janvier incha allah ci Kër Seet Gueye. Boo doon ñu dikkalaat tuuti rek ci dëkk boobu nga xam ne moom moo di Kër Seet Gueye.
Waaw, Kër Seet Gueye mu ngi ci région Fatick, arrondissement Toubacouta, département Foundiougne. Diggante mook Sokone nee nañ 8 kilomètres, ñii ne 7 kilomètres demi. Waaw, foofu daal mooy Kër Seet Gueye, foofu la toll incha allah.
Programme bi ban année la ñu ko door, mu di conférence yi am solo yi oustaz di leen defal?
Commencé l'an 2000. Waaw, bokk na ci yaakaar naa ci yim njëkk a def ci di tundu Saalum, yaakaar naa bokk na ci ñi ko njëkk a commencé. L'an 2000 lañ ko commencé, bari la 23e année. Waaw, ren la 23e année, waaw.
Ah, début 2000, l'an 2000 ngeen ko commencé. Jërëjëf. Relation bi ak oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi fan la bàyyee ko, loo xamante ni la dafa mos a ñëw, moo xam njaal am fa wala mu ñëw fa doon def tànki nemmeeku cosaan bi ka ko xamante ak oustaz Hady bi fan la dooree ba mu ñëw Kër Seet Gueye?
Que sëñ Aadi, ñun dañ doon ñoo xam ne fa muy dal ñun ñëpp ñu taalibe Ñaseen la, te suñu relation ak waa Ñaseen dafa yàgg, parce que man li ma fàttale ko mooy El Hadj Abdoulaye xalifa, moom xalifa daan na fa ñëw fekk si ma fa gane fa ay fan. Baay El Hadj Omar daan na fa ñëw, Baay El Hadj Bakar daan na fa ñëw, ñu ñëpp kenn ku nekk daan na fa ñëw, ba ci Baay Alaaji Sotu ñëpp daan na fi ñëw def fa ak ngan bu yaatu boo xam ne bu ñëwee dañ fa am ay fan, ndax relation diggante taalibe ak sëriñ muy relation bu yàgg. Xam na loolu gis nañu sax lu bëri bëri. Waaw, suñ diggante xamaa suñ yóbbu aadi ba dëkk ma nag, dañu amoon fii benn daayira unité 11, suñu mag di bàyyi ci ñi Ousseynou Niang moo ko sañcoon. Fi aadi ñëwee daayira boobu di wër parcelle, ñu ko def chaque dimanche di wër parcelle. Saa boobu sañ aadi bu ñuy def daayira day ñëw, bu ñëwee ñuy waxtaan benn suur kër Abdou Ndiaye, fa lañ toog waxtaan ba pare, ma ñëwee waxtaan, ma ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko dama bëggoon ñu dem kër Seet gi. Mu ne ma kër Seet gi, mu naa mu ne ma kër Seet gi suñu dëkk la, dinaa koy dégg, waaye nag demaguma fa. Ñaareel bu ci dajee kër Mour Cissé ci Cambérène, Mu dellu waxaat ko ne ko sëñ bi, maanaam mu ne ko Kër Seggi laa bëgg nga dem, parce que li ngay wax ci maam Khalifa bëggoon naa waa Kër Seggi di ko dégg, parce que danañu am gane maam Khalifa, mais waxtaan bi ngay wax ci maam Khalifa ak ni muy leeree bëgg naa nit ñi di ko dégg, parce que ñu xam ne toog demoon nañ ba suñuy kilifa ñeeseen bu ñëwaan ba siikate jole xam nañu ñu daan tooñee seen sëriñ yi laaj addee ñëwati nañ. Ma ne ko ñëwal wax ñu koy maam Khalifa. Bi ma ko waxee gannaaw gi mu ñëwaat na ma léegi dama bëgg nga ñëw kër ga ñu waxtaan. Ma ànd ak sama mag Oustaz Jim Ñang ku aarif mi noonu la, ñu ñëw benn ngoon ñëw fi ñëw waxtaan ak moom, mu ne may naa leen ko, nangul naa leen li ngeen bëgg. Ñu ko commencé di ko def chaque tabaski cinquième jour ba lañ ko jàppoon, amuloon dat chaque tabaski rek bu ñu julee cinquième jour bi boobu conférence bi bëreegul noonu, ñu di ko def di ko def di ko def di ko def ba année yoo xam ne tabaski day ñëw ci nawet. Léegi bu ñëwee bëgg a jàll di am problème mu jàll ndax ndox mi, mu ne léegi nañ commencé di ko defal date, waaye ñu benn date lañ amoon mooy bu ñu tabaskee cinquième jour bi. Waaw, moo doon suñu conférence. Waaw, depuis 2000 ba léegi ak yokkute la ji gis, ak couleur gu gën a dëgër, ak dëkk bu gën a booloo, ak jàpp boo xam ne ñi jàppoon ñëpp kenn ku nekk yaa ngi dëgëral ba ñi ko yor léegi sax boobu mënaguñ seen bor di bëri ba ñu ngi yor programme conférence boobu ba muy commencé booba liñ mën seen bor bëriwul, ñoo ko yor léegi ànd ceeg poste gu mat sëkk. Moustapha Niang mii xam na ci dara, moo yor programme bi lépp presque, dërëm bi dugg ci conférence bi ci loxoom lay jaar. Bon dèjà xam na ci dara, luy génne it moo koy génne, bon lépp lu mu xam na ci dara. Te yaakaar naa ba ñuy commencé boobu mën a gudd a génne jinne di ci def. Man nga xam ne ànd bi dëgër na, xam nañ ci yaakaar te yàgg na. Waaw.
Macha allah, macha allah, jërëjëf. Ci tënk mooy xamante bi ak Oustaz Hady foofu la jaar, waaye itam waxaale nga sax ci yokkute bi nga xamante ni dëkk ba am nañu ko. Macha allah, Sëriñ Moustapha, yow itam ma ñëw ci yow tuuti rek ci programme yi nga xam ne moo ñu war a xaar incha allahu rabbi le 10 janvier ca kër Seet Gueye. Bu ñu xëyee lan moo ñu fay xaar ci ay programme, ndax avant Oustaz di jël kàddu wala avant Oustaz di egg ci kër Seet Gueye am na ay jotaay yi ngeen fay amal, moo xam ci njàngum kaamil la, moo xam ci ay kilifa yoo xam ne lu jiitu Oustaz dinañ fa def waxtaan. Lan moo ñuy xaar ci suur ba?
Jërëjëf sëñ Cheikh, bis bi comme ni nga ko waxee, bu ñu xëyee incha allah ci talaata bi dinañ ko ubbee jotaay bi ci jàngam kaamel alxuraan ci daara ji nga xam ne moo fa nekk, daara imaam Alhaji Abdoulaye Thiam. Yal na ko Yàlla yàggal fa te dëgëral ko, te Cheikh Mamadou Hadi di ko ci jàppale ñu yeesalaat ko. Suñu xëyee daara jóg dinañ fa wàccee kaamel alxuraan, ay kaamel yu takku, ñaanal dëkk ba, ñaanal tund bi yëpp, ñaanal réew mi. Buñ ci noppee am na ay kilifa yoo xam ne dañ leen invité ci bis bi comme ni nga ko waxee, ci daayira Xiyaaru Naas bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Hadi samp sa dëkk ba. Ñoom danañ tatagal gan ñi, képp ku ñëw rek danañ ko jaarale fu ñu ko war a jaarale, tatagal leen. Am na parole yu fay jiituwaale avant sëñ bi di ñëw. Bu sëñ bi ñëwee nag ci tàkkusaan nga incha allah ci la programme bi di door a continuer. Ku mel ni ren Serigne Mansour Ndiaye suñu dëkkandoor bu baax, chaque année xam ngeen ko ci bis bi dafay ñëw. Ren jii nag bis bi am borom, ñu tuddee ko Alhaji Amadou Touré Mirnatu Salaam. Kon ren ñi si séentu bis bu mag a mag boo xam ne daal yaakaar nañ ko si bis ba incha allah. Kon daayira Xiyaaru Naas bi mu ngi programme di tertu gan yooyu si anam bu nekk incha allah rabbi.
Macha allah, jërëjëf Sëriñ Mansour Ndiaye, ndeysaan maa ngi koy ziar bu baax, waaye di ziar doomam Sëriñ Habib Ndiaye, nekk suñu soppe, suñu xarit, suñu conseil ci lépp. Waaye naka noonu itam Sëriñ Ousmane Ndiaye moom it doomam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Wax nga ko sànq, moom it mu am solo lool ci bés bi ndax taxawaay bi nga xam ne moom la fay am. Je me rappelle bu ma juumul mos nañu fa dajee mu def fa waxtaan boo xam ne keroog ba buñ fa yemoon ñaan lante rek li Oustaz di faral di wax, conférence bi mat na, ndax waxtaan yi nga xam ne moom la lal avant ñuy ñëw ci li nga xamante mooy conférence Cheikh Mamadou Hady. Moo tax bëggoon naa tuuti nga dikkal ma tamit ci relation kër Seet Gueye ak kër maam Serigne Oli Touré, ndax maam Serigne Oli Touré moo ëmbaale Serigne Mansour Ndiaye, moo ëmbul waa Medina Salaam, waaye itam moo ëmb itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Daaru Ridwaan ak Daaru Salaam. Relation bi kër Seet Gueye ak waa kër Serigne Oli Touré.
Jërëjëf sëñ Cheikh, relation Serigne Boli Touré ak waa Kër Saër Gueye mi relation bu am solo. Ñii ay ndaw nag, waaye lañ si xam mooy liñ fekk mag ñi di def, di rafetal diggante boobu, di ci bay bay bu am solo. Rawatina Serigne Boli Touré, xëy na ñun fekkee wuñu ko, am nañ ci dégg-dégg, waaye xalifaam bi nga xam ne mi sëñ Fallou Touré yàgg nañu sukk si ronam, te it ay taalibeem ñi nga sa dëkk ba. Waaw, ay njabootam ñi ngi sa dëkk ba. Ba tey it taalibeem bu mag bi nga xam ne mi Serigne Mansour Ndiaye Nga xam ne dara wax ne bu ma doon tànn dëkk ñaar laa gis, mi Médinatoul Salaam wala Kër Seet Gueye. Kon nga xam ne cofeel gu mag a mag la ci diggante boobu noonu. Mais diggante boo xam ne daal wax dëgg Yàlla dañoo fekk mag ñi rafetal ko lool, ñun tamit ñu ñëw sos si loolu, continuer rafetal googu di ko doxee. Waaw, li ñu fa fekk daal ñun moom la ñuy dox ba léegi. Moo tax ren ñu jël lii jagleel ko Alaaji Amadou Touré. Loolu moo tax ñu teggoo leen si loxoom, waaye du dara. Dañoo fekk ñoom papaam ak suñu papa yi nekkoon ay wëllëre yu yàgg. Kon ñun tamit bu ñu dikkee, ñun ñu bokkat jamono, danañ feddali wante kóllëre googu noonu mu dox suñu diggante. Loolu daal wax dëgg Yàlla si lañ nekk.
Sëriñ Ablaye, ma yow tamit ma ñëwaat ci yow tuuti rek. Gannaaw bi nga xamante ni Oustaz Hady jàpp na bés ci premier programme am ca Kër Seet Gueye, war a ñëw Kër Seet Gueye, bi nga ko informé population bu Kër Seet Gueye, waaye itam ci ñëw gi Cheikh Mouhamadou Hady ku ko xam xam ne ci rajo yi nga lañ yàgg di ko dégg, ñi nga xam ñoo féetoo côté Saloum wala di ko seetaan ci télé yi, ñu am information ci ne leen seen doom dina leen fi indil ki ngeen daan déglu, wala seen doom dina leen fi indil ki ngeen daan gis ci télé yi, ngeen jàkkaarloo moom direct. Bànneex boobu nu ko Kër Seet Gueye dundee woon, waaye gannaaw bu mu demee commentaire yi fa ñu fa bàyyi.
Waaw, maanaam bànneex boobu daanaka dafa doon loo xam ne loolu daj dëkk ba la. Waaw, parce que biñ leen koy njëkk wax booba Hady commencé ko Walfadjri, dañ ne Hady Niass bu RTS. Ba ma koy njëkk woote téléphone, ka ma njëkk woo sax du taalibe ñu seen. Ba ma woowee Hady Niass bu RTS la ma wax, ma ne ko est-ce que kon mën nga ko fi indi? Ma ne ko xam naa si yaakaar. Yàlla def Hady ata bi muy njëkk ñëw, dafa ñëw booba dañ dem luyee ji baas, luyee ji rajo, baas bi ñu luyee sa baaxoon mu ne ñu pas-pas laa bëgg, laajuma kenn dërëm, laajuma kenn lenn. Gis ngeen seen rajo bii, ñun am nañ rajo daayira, bu la neexee buy ñëwoon mën nañ ko indiwaat, ngeen bañ a luyee ji rajo, na ngeen am pas-pas. Seen baas bii suñu daayira am na baas boobu dali for melagul nii, bu ñuy ñëw mën nañ ko indiwaale. Yàlla def at bu jot gis nañu yokkute goo xam ne ñu ngi koy yokk ba loolu yëpp ñu ngi koy am te wutiwuñ ci lenn, lu gën a bëri ñu ngi koy amal suñu bopp. Loolu daal mooy relation bi. Dëkk ba doo fa ñëw ba bu programme bi amee doo ñëw ba xam ne kii mooy taalibe ñu seen ak kii mooy taalibe feneen, parce que li tax mbir bi mën a yàgg du pàcc pàcc, du ñëpp dañ ko bokk. Ñu ñëwee kenn ku nekk la nga war a def ñu teg ko sa loxo nga doxal ko na mu gën a rafetee. Moo tax ànd bi mën a dem ba continuer ba léegi. Waaye su fekkoon benn côté rek la, tey ñi danañ man ñi ñàkk man, bu ko defee mu yàqu. Waaye dëkk bi yëpp dañ ci ànd. Ñu ngi leen di njaarama ci waa dëkk ba, dafa gën a mag ba ki ci gën a tuuti. Ñu rawat na suñ kilifa gi nga xam ne moom moo nekk suñ kanam, mooy Alaaji Abdou Thiam, di koo xam ne nii kenn xamul foog noo koy def. Lépp lu muy santaane moo si njëkk, lépp lu ñuy tere doo ko gis ci moom. Mooy kilifa gi nga xam ne moo ñu xilif dëkk ba, daanaka moo xilif tund ba sax. Ñu ngi koy sant Yàlla te di ko ci gërëmee, di sëñ Aadi ci ñëw bi muy ñëwee, parce que gis nañ jeexital yam def ko sit gi. Fiñ toll nii daanaka booy xale yu bëree bëree bëri doon nañ ba dem taalibe ñeseen te seeni waajur doon nañ ko, te ñëw sëñ Aadi bi la. Am na ta daayira lu mu yàgg yàggaan doo fa dégg woyu ñeseen, parce que mënuñu woon woy. Xale yi fi ñu toll bu ñu tegoon seen daayira bu ñu woyee da nga yaakaar ne équipe bu ñeseen bi ñëw woy. Loolu yëpp pas-pasam la ak góorgóorlu. Ñu ngi koy sant te di ko gërëm te ñaanal yàgg ak wér.
Baye Ablaye, maa ngi doog a comprendre lu tax Oustaz jox leen temps bi mu leen jox, ndax yow li nga wax nii lu yàgg la, mooy ci jamono, parce que ñu bari nag biñ commencé xam Oustaz mooy bi mu nekkee Walfadjri, commencé feeñ ci télé bi, boobu la ko ñu bari doo ko xam jëmm ji dëgg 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 dëgg. Waaye yow li nga wax nii lu yàgg la, mooy jamonoy RTS ngeen commencé ànd ba léegi. Moo tax bu fa ñëwee tamit moom it ndeysaan kóllëre googu kon moom lay sàmm ba jox leen temps boo xam ni man maa koy seede ne joxul ko benn dëkk boo xam ne dañ fay dem tourner bu dul sanc Maamu Ndumbe gii génn léegi nii. Temps bi mu leen jox joxut ko beneen dëkk. Yeneen dëkk yëpp dañ leen di boole ñetti conférence ñëw direct ko tente ba lay def, su conférence bi jeexee du gànn ci otoom dem na. Waaye ma gis ni yéen bu ñëwee seen dëkk dina toog jël temps, gannaaw bu mu xewloo dina toogaat tuuti doog a dem tente ba. Su ci noppee yow mii sa ëtt wàlla fa lay fexloo, fa lay nekk ba taalibe yëpp defaat seen ab siyaar, kenn ku ci nekk gisanteeg moom, mu doog faa jógee fanaan ni dëkk bu góor Yàlla ga bàyyi jim jàllo ndeysaan, nga xam ne duñu ko fàtte benn yoon nag, koo xamante ni tey yokk na ci ñun lu bari ñun, te képp ku wax koo xam ne xamoon nga ko rek am na lu mu yokk ci yow. Baye Jim loolu la ko Yàlla defaloon ci xam-xam bu bari, waaye xam-xam boobu yëpp itam doxewut ko, Keroog bi ñu demee dëjëm ba bi may def direct rek maa ngi koy wax, Baye Jim la Yàlla may xam-xam macha Allah, mais mu suufeel boppam ba doo xam ci moom loolu. Tey bu amoon programme su amoon su ñëwee ci suuf lay toog boole kook sëgg bañ ñu xàmme ko. Oustaz moo ko naan déet Jim jugal toog ci kaw, waaye ci suuf lay toog boole kook sëgg bañ ñu xàmme ko. Baye Jim, Baye Jim dëgg dëgg Yàlla Yàlla yeesal yërmande ci kawam daal la ñuy wax. Waaye dëgg-dëgg man moom ku ma marqué la, ku ma marqué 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 marqué, te ni ma marqué la marqué mboolem ku ko xamoon nag. Dëgg dëgg waroon a diis te diisul, looloo nekk ci moom. Sëñ Moustapha, yow tamit ma dellu si waat ci yow tuuti tuuti ci li nga xamante ni moom moo di ba tey jii rek programme bi nga xamante ni war nañu koo def foofu la ca Seet Gueye, kër Seet Gueye. Fàttali ñi nga xamante ni ñooy seetaan ne incha Allah boobule bés en direct lay doon soxla Diine Ji FM Kaolack, Kaffrine, naka noonu itam Karang. Incha Allah en direct lañ koy def. Bu yow féetoo Kaolack mën nga ñëw déglu ci 99.3, bu fekkee da nga féetoo Karang nga déglu ñu ci 94.1, bu dee yaa nga Kaffrine nga déglu ñu ci 91.8. Incha Allahu rabbi noonu lay demee, dara du leen ci rëcc. Waaye itam beneen bi mooy di ngeen mën a suivre image yi ci Diine Ji TV, ndax dinañ ànd ak ñoom ci commencement bi nii nii, suñ ci noppee itam ñoo ñoom ba keroog ñuy tëj li nga xamante ni moom moo di programme ba. Sëñ Moustapha, ma dikkaat ak yow, yow tamit boo doon ñuy dikkalaat ci programme bi ci ñaar ñu ko seq, ndax ñaar ñoo seq bés bi, bokk na ci ndawi maam xalifa yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Dakar tey jëmmal daayira bi, waaye bokk na ci ñu bokk ci daayira bi te nekk ca dëkk ba tey jëmmal daayira bi. Ni ko sëñ Ablaye waxee, oustaz amul ay taalibe, li mu am rek mooy ay soppe, amul ay taalibe, ndax ñëpp ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg, wala ku bëgg lu baax bëgg nga Oustaz Cheikh Mahamadul Haadi. Tey boo amoon ñaax boo xam ne di nga ko jox ñaari daayira yi, donte la benn la, muy ñi nekk Dakar ak ñu féetoo fële ci kër Seet Gueye, lan lay doon?
Macha Allah, sëñ Cheikh, suñu leen doon ñaax, yaakaar naa ne ñaax gi Cheikh Mamadou Hadi ñaaxal na leen boppam, ndax daayira yi ñoom dem nañ ba gis loo xam ne yaakaar naa ne am nañ ci sabarte goo xam ne amatul dellu ginnaaw. Maanaam mbir la moo xam ne fu mu toll nii tànki kanam rek la am, amaas rek lañ ci gis. Ba chaque année seetlu nañ ne bu programme bi jegesee, xale yi dañ da am pastef boo xam ne dafay ëpp, dañuy yàkkamti programme bi, dañ koy xiif. Kon nga xam ne nit lépp lu muy séentu yàkkamti ko rek gis na sa boppam. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xam ne nag Cheikh Mamadou Hadi yokk na Kër Seet Gueye yokkute gu am solo, ni ko suñu papa Ablaye waxee, moom itamit amul morom. Cheikh Mamadou Hadi yokk na Kër Seet Gueye trop, waaw, yokk na Kër Seet Gueye trop. Lim ñi may noonu yaa ko wax, temps bi mu ñu may mën nga seere ne mayut ko fu bëri. Li ko waral papa Laay boo xoolee wax na ko, nee na Kër Seet Gueye dafay Kër Seet Gueye gu maam Khalifa Niass, ndax ci taawam ba Alaaji Abdoulaye ba ci Baye Cheikh Oumay, Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi, ñëpp wax dëgg Yàlla seen tànk min na Kër Seet Gueye, kon xam nañ ko. Looloo tax Cheikh Mamadou Hadi moom tamit xam naa bu dikkee loola lay gën di feddali di ko doxal ak ñun. Mu doon koo xam ne dafa yokk, waxuma la Kër Seet Gueye, waaye lu mu yokk ci diine ji ak lu mu yokk ci ndaw yi Yàlla rek moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla fay te Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam. Naal bi mu naal nii war a dem ci conférence yi, war a del ci programme yëpp, Yàlla na sama borom defal ko si ak jàppandal, defal ko si ak yombalal, mu mën koo def lépp bi jaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaye laa nga tudd waa kër Maam Khalifa ak waa kër Seet Gueye ci taawam bu baax bi noonu ci xalifa bi nga xam ne moom moo fi nekk, relation bi ci kër Seet Gueye ak waa kër Maam, waa kër Alaaji Abdoulaye Niass sax laay wax, ndax xam naa ni waa kër Maam Khalifa, xam naa ni kër yëpp benn la, waaye njabootu Mawlana Cheikh Islam ñoom itam am nañ fa jotaay.
Mu nekk lu seex, mu nekk lu yàgg sëñ Seex, ndax mën naa wax ne ci suñu maam Birahim Ñang ak maam Alaaji Abdoulaye Niass la woon. Ci maam Birahim Ñang ak maam Alaaji Abdoulaye Niass ca la woon. Ba yaakaar naa da ngay dégg Cheikh Mamadou Hadi di ko nettali borom impôt ba, ki nga xam ne moo tegoon xaalisu impôt bi, mbaam mi ñëw lekk ko. Kooku mooy suñu maam Birahim Ñang jur suñu pap. Moom ak maam Alaaji Abdoulaye Niass la woon ca jamono. Ndax damay dégg ci nettali ñoom dañ naan doxee Kër Seet Gueye di ñëw Kaolack, Léona Niassène, ci tool yi maam Alaaji Abdoulaye Niass di ko liggéeyal. Ba dégg naa ci jamono ñu ñëw liggéey ba wàcc, fasuma Alaaji Abdoulaye yeeweeku, maam Birane topp ca ak daw yu métti. Maam Alaaji Abdoulaye dégg naa ba mu xoolee moo xam ne Birane mële moo raw ci gaa yi, xëy na mooy jàpp fas wi. Dégg naa ba mu demee jàpp fas ba indi ko, si la ko ne demal nga xool si yére bi nga gën a fonk. Ba mu ñëwee keroog la ko li jaasal mu ba maam Alaaji Abdoulaye làqatoo, mu wër bëtëku ñëwaat ci doomam ji Mawlaaya Xalifatu Alaaji Muhammad, mooy bi dencee dajalee xaalisu impôt bi teg ko, mbaam mi ñëw lekk ko. Fekk Maam Biraan mu ngi jóge woon fi ñuy wax Jigimaar. Dégg naa mu dellu fa, ba mu fa demee pour ñooñu jàppale ko. Ba mu demee ñooñu xamal ko ne ko fii daal dara nekkut fi, gàntal ko. Mu wëlbatiku ñëw, mu ne man de maa dof, ma fàtte sama sëriñ bii di dem fële. La jógaat solaat ay dàllam wutali góor Yàlla gi borom mbaar mi, mi maam Xalifa Ñas. Ba mu àggee maam Xalifa na ko tawatal ko soxla, maam Xalifa na ko ah Biraan, liñ lay jox de nekkut fi, waaye boo gëmee de ay baata ngi fi. Mu ne ko Xalifa, man yow rek laa gëm, loo ma jox bëgg na. Mu ne ko jëlal lii, boo julee tàkkusaan ba pare nga toog foo xam ne di nga fa wéet, doo gis kenn, kenn du la gis, nga siikar ko, la la fay fekk nanga ca màndu. Baat yooyu nag ñun moom la ñuy wër ba léegi, la la fay fekk nanga ca màndu. Suñu bàyyi moo taxawa nettali nañu fa mu toogoon, mooy ci benn garab gu mu toogoon, nettali nañu ko. Ba mu jullee tàkkusaan fa la toog wir da baat yi. Dégg naa benn naar moo ko fekk ak benn cartable, na ko góor gi téyel ma lii, maa ngi ñëw. Boobu la gëj a gis góor ga, boobu la ko gëj a gis. Maam Biraan ba mu ubbee cartable ba, mu xool ko mi xaalis, mu xam ne lii sëriñam moo ko yónnee, mu dal di si jël lu tolloog xaalisi lemp ba, ndax sëriñam daf ko ne li la cay fekk nanga ca màndu. Ba mu jëlee lu toll xaalis lemp ba, mu dem fayu ko. Kon mu nekk relation boo xam ne boo ma laajee relation Kër Seet Gueye ak Léona Niassène, defe naa relation la. Te Maam Biraan moom sa ñu sanc Kër Seet Gueye ci la bokk, ndax ñu yoroon dëkk ba ci la bokk. Kon mii lu yàgg ba jëmmi tey jii suñu bàyyi ñëw nekkat bay Alaaji Omar Niass, ba tey jii defe naa ñi fa nekk ñëpp ñu si ëpp doole ñu ngi si kër wala Léona Niassène gi. Waaw, ànd ak Cheikh Mamadou Hadi mi nga xam ne wax dëgg Yàlla, ah, dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, Cheikh Mamadou Hadi moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, ndax buñ ne Kër Seet Gueye, dafa naa ne Kër Seet Gueye rek dafa si tuuti sax, ndax fu mu ootee conférence ñu ne Cheikh Mamadou Hadi mooy ñëw, tund ba yëpp dañuy ñëw, comme ni ko bay laay waxee rek. Bu leen di ñëw dañ naan est-ce que Kër Seet Gueye mën nañu am Cheikh Hadi, waaye macha Allah, waaw, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko.
Amiin yaa rabbal alamin. Macha Allah, li nga nettali noonu de oustaz nettali na ko ci tournée yi Fuuta, macha Allah, ci jàngale mu am solo la nag. Wax dëgg Yàlla, man li ma ciy jàngee rek mooy doylu, parce que nag cartable xaalis bu toll noonu mënoon nga koo jël, jël li mën a fay lempo yi, la ca des nga jël ko depp ko sa kër di ci faj say soxla. Waaye ndeysaan dégg naa ba mu jëlee la mën a fay lempo yi, la fa des daf ko fa bàyyi. Loolee nag mooy maandu dëgg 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 dëgg. Baye Ablaye, yow itam bëggoon naa ñëw ci programme lii moom, lu ñu may yóbbante la mooy lu tax bu conférence bi jeexee, gannaaw bu Oustaz Hady noppee, guddi gi du ngeen amal gàmmu ba bët set?
Waaw, loolu de xel yi daan ci yegg ba bu ci programme bi, parce que bu dee man personnellement mosuma ko wax te kenn mosatuma ci wax itam. Suñ ko waxoon xëy na mbooloo lay doon rek, fa mu ëppee la ñuy def rek. Waaye man sama gis-gisu bopp mooy man pour man conférence dafa ëpp solo, parce que conférence boo koy def kenn du nelaw, kenn du gëmmentu, lépp loo wax kooku ku ci bëgg a déglu rek dina dugg seen nopp. Waaw, xanaa ngay wax koo xam ne la ngay wax ak li may déglu du benn, wala du ñëw na rek ci mbooloo ko indi, waaye li ngay wax nekk ko ci xelam. Waaye su fekkee la ñuy wax intéressé na ko, lépp loo ko wax dina ko téye. Te dama yaakaar ne ndaje yi li muy ëpp solo mooy wax nit ki loo xam ne ëllëg bu toogee xel bi dana ci nekk, mu mën a jëriñoo loolu. Parce que dama mos a seetlu sëñ Aadi wax benn wax boo xam ne barki démb laa koy nettali benn xale. Ma ne mos nañ toog suñ conférence dëkk, mu ne yéen gune yi téye kurus yi, yéen lay waxat, ñëpp na tekk. Mu ne jamono ji sëriñ yaa ngi mel ni paxiwel, da ngay toog a toog bañ noonu nga seen sëriñ bu ne pël fële, sëriñ bu ne pël fële. Mu ne képp ku ci topp sëriñ bàyyi say waajur, balaa ngay dee dem safara. Waxu boo deexee de, xam nga loolu ñaax bu rëy la. Mu dee ne teg na ku ci amoon addiyaay liir yëkkati ko jox ko sëriñ, lu mu lay wax? Téyel ma ko ba màgg. Ki la téyel ba màgg ba defar la, ah, nga xëy bàyyi ko fa dem ci keneen, doo ci amee ndam. Te loolu du yar la boo xam ne nii du mos a wàcc képp ku koy déglu. Loolu conférence la koy maye, parce que gàmm boo ñëwee da ngay nettali li ngay nettali li nga ëpp nit ñuy nettali nañu ko loolu ba ni di ñaa dem. Mais conférence saa yu ñëwee da ngay nit thème boo xam ne képp ku ci bëgg a jub rek dina la jubalee. Te man aadi xam naa sama bopp ne jubal na ma ci lu wëree bëri. Barki démb laa koy wax, naa ko sax ci groupe bi. Kenn kuy wax ci duggante affaire politique, ma ne ko, ma ne benn kàddu bu ma aadi ñes joxoon, aadi ñes joxoon mooy politique moytu leen ko.
Heure bu nekk da ngay sikk ku la deful dara, gërëm ku la deful dara. Te loolu nga nekk di wax ay baat wala nga nekk dem jaamu Yàlla wala nga nekk ci leen dafa ëpp commentaire yooyu. Te loolu boo ko dégloo kàddu la yoo xam ne ci nopp lay dugg, te heure bu nekk day répété wu. Parce que da ngay xool dëkk boo déggee léegi fi ñu toll nii diw lii diw lii, kenn ku nekk yaa ngi def li moo xamoo la ci benn njëriñ, xamoo la ci dara la leer. Léegi nga wax bu géñ li nga wax dara leer rek. Moo tax man daal wax dëgg Yàlla programme mu gàmmu, su fekkee mbooloo bi dem nañ ba bëgg ko, du man maa koy bañ. Waaye nag man programme boobu bokkaguma ci, wax mosuma koo boole ci programme yi daal. Waaw, xëy na nag mën na màgg ba gaa yi taxaw ne ko programme bi dafa war a am, gàmmu dafa war a am. Incha Allah su boobaa it dañ leen koy nangu rek bu neexee ba sama waat.
Macha Allah, wallaay jërëjëf, macha Allah, am na solo, macha Allah. Xam naa gàmmu gi lu ciy gaa yi jublu rek mooy bu Oustaz defee waxtaan moom keneen mënul def waxtaan mu safe. Boo xasee def waxtaan moom yëf yi jeex na. Waaye xam naa buñ ne gàmmu liñ ciy jublu mooy fa fanaanoo sikar. Xam naa sikar rek lay doon moom, benn Alaaji Caam ak équipe am, benn mo Omar ak équipe am, benn Maas, benn sikarkat rek boo xam ne dafa mën a fanaan di sikar ba bët set. Xam naa loolu lañ ci jublu ci li nga xam ne moom moo di gàmm gi. Mu mel ni ñu ngi may signalé li ma dese ci waxtu bariwul, waaye Baye Ablaye balaa may tàggatoo rek mooy programme bu ñu mel ban thème lañ fay xaar Oustaz waxtaanee ko, wala yéen du ngeen joxee thème bu ñëwee rek lu mu waxtaanee gërëm ngeen.
Bëri léeg-léeg mu laaj thème mais bëriwul, parce que bu ñëwee day xool li méngoo ak jamono la, parce que moom Yàlla may na ko loo xam ne mbooloo bu dem rek xam na la fay waxtaanee. Waaw, bu toogee rek dana xam ne war a waxtaanee. Moo tax léeg-léeg mu laaj ñu thème mais néew na mu ñu koy laaj. Waaw, léeg-léeg bu wax la thème mu dem ci dugg ci thème boo xam ne yow xalaat la ko woon, te su booyee day gën a am njëriñ rek. Moo tax daanaka li gën a bëri bu ñëwee dañ koy bàyyi mu dem rek ak xalaatu boppam, parce que xalaatam daf ñuy doy ci côté bu nekk daal, te xam nañ ne doo fa yëgate loo xam ne arrangé wuñu. Waaw, loolu daal en tout cas xam nañ.
Jërëjëf Baye Ablaye, ma bàyyi la nga tàggatu mbokk yi ñuy seetaan ci Diiné Ji TV, ndax ñu ngi may signalé lañ am ci waxtu jeex na. Ñu sant la gërëm la bu baax a baax, masawu la coono wax dëgg Yàlla yow itam déplacé la, loolu métti na lool. Mënoon nañ la bàyyi nga toog ñu fekk si la, ndax kilifa nga ci ñun, nu mu boni boni suñu moromu papa nga, kon cër boobu la ñu lay jox. Ñu masawu la coono bu baax ci déplacement bi nga xam ne def nañ ko ak yow, bàyyi la nga tàggoog mbokk yi ñuy seetaan.
Waaw, xanaa sant ak gërëm rek, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ànd bi. Comme li Moustapha wax léegi, ànd bi dafa jiitu suñu juddu ñun ñii. Maa ngi fàttali ko sama papa rakk la woon ci Baye Birane Jama moomu, imaam Alaaji Abdou Thiam moo ma nettalil ne atam ba maam Xalifa gaañoo dañ ne gàmmu ji, mu ne ay gàmmu ko Xalifa jiitoo duma ci jarut dem. Bi gaa yi demee ci gàmm gi ba ñëw, mooy la nu gàmm gi mel, ñu ne la neex lool. Waaye moom it ku ci woon ci maam Xalifa la moom itam. Te loolu mooy jëmm ci jaboot bi. Yaakaar na képp ku mu yar, képp kuy doomam, mosuma gis ku dem ci beneen kër bu dul foofu. Ba ci doom yi mag a mag, ay sëtam ak ay jarbaatam ak daanaka même jar doomam yi sëy ci yeneen dëkk yi sax, amul kenn ku nekk Yàlla def na fa nga sëy taalibe ñu seen biir lañ. Bon nag li ñuy def mooy ñaan Yàlla, ànd bi Yàlla na ko Yàlla yàggal, te Yàlla ubbil ñu bunti xéwal yi, ba nit ki boo yaakaaree ba ñëw ci yow, bëgg ngaa def lu raw lam la yaakaaroon ci yow. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppandal ñu lépp, parce que Moustapha wax ñeseen Alaaji Babacar, am naa sama doomu mag boo xam ne ñu ngi ko tuddee Alaaji Babacar, booba bi muy judd Alaaji Babacar moo fa ñëw, ñu tuddee ko ko. Baye Cheikh Oumar ma ne xam naa ñi fàttalikuñ ko, waaye ñëwoon na fa ba Yàlla defoon na amoon na fa soxna ku fa miinoon la. Bon ñeseen ñun yàgg nañu ak ñeseen ak kësir gi, yàgg nañu ak ñoo kësir gi. Xëy na gune yi ñoo dem ba ci kanam ñu gën a fetli ko la, gën a jëmmal te jamono mooy doxee noonu. Waaye wax dëgg Yàlla mag ñi it dox nañ seen wàll. Parce que maa ngi fàttali ko ñun bañ commencé bu sayaare jotaan wala gàmmu te ba léegi moo fa nekk. Fajar la oto bi ñëw jël ñi ñëw sotti ñu ci jumaa ji, ñu la wër rek ba ngoon ñu fanaan ci gàmmu ba suñuy xëy di waral ba ngoon ñu doon jël. Te loolu ba léegi moo fa nekk. Amul benn siyaare buy ñëw te oto bi dafa am ñaari weer ci kër gi, waxuma ci dëkk bi, ci kër gi. Bon loolu sant Yàlla la. Bon gisu ci wàññi da ko yokk liñ ci. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaay bi, sëñ Aadi yàggal, Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg fi ak ñun, mu yàgg fi ak ñun, ñi mën di demlante dikkalante, di ci kenn xam lu muy rëccu. Barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Maam Xalifa. Ñu ngi lay sant itam, di la gërëm ci say question yi ak sag yarute ak sag teey. Ba loo ñu laaj ñu mën na xam nañ ko ci ñu tontu. Xëy na wax nag yombut, mun naa fi ñu waxee sax war nañ ko di juum, waaye liñ ci mënta jub nag ñu xam ne matadik doomu aadama la, waaye liñ ci jublu woon mooy wax luy jëriñ ñëpp, wax loo xam ne.